Rasulullah, wax ji nii, mais tey loolu ñu wax lan moo tax ngeen di charmer góor ñi en fait? Booy, lan moo tax ñu ñuy charmer quoi? Lan?
Non, c'est que nag day am moment bu ñuy toll ñun quoi, ñoom dañuy tëg bët.
Waaw, mais góor moo ko teg bët, teg bët, mais jarul charmer en fait. Tey mi ngi nii, Ramatoulaye charmer na Massamba, mu dem ba mu ko tëddee tamit. Tey kii bu charmer woon kooku, kooku tëddee ko tamit, à qui la faute?
Loolu li ko ci indi ci lu ëpp mooy ñoom xale yu jigéen ñi, balaa ñoo gën a mën a nekk ak yow, nga nekk ak keneen.
Ñu lay jaay neex di.
Non, attends rek, non, taxawal, lu leer laa lay wax. Xale yu jigéen ñi balaa ñoo, comme tey exemple Ahmed Seck di génn kii, ñoom dinañ def le tout pour mën a jot Ahmed Seck pour mu kii mën a reyante. Léegi moom bu nekkee ak man ak lu mu mënta demee rek, lu ma ñëwee nu ne dama ciy fekk si.
Kon xam nga ne jigéen warul charmer góor.
Si, mais jigéen dafa war a seer.
Seet mooy ñëpp d'accord ne Mais jigéen loo seer seer, yow woo man ne ku ma charmer duma la tëddee nag, xaw ma keneen.
Seer. Waaw, c'est ça. Xam nga lii yow du keneen, mais man jàpp naa ne loolu waru war a mun a nekk, ndax boo xalaatee ne diw def na ma lu ma metti la, war naa ko war a mun a faj ci keneen, du noonu. Mais gis nga Ramatulaay tas na, amoon na jëkkër depuis diir boobu, toog na téye boppam, xale la ba tey, mais gis nga après bëgg na ko, jàpp na ne bu ko joxee boppam Masamba daf koy bëgg.
Waaw, mais nit waroo ko bëgg di ko jox sa bopp en fait.
Mais xam naa xelam tamit moom it foofu la toll.
Yow Masamba benn jour la gis kii nii. Non, Ramatulaay benn jour la gis Masamba.
Ci bureau bi.
Si bureau bi. Jox ko numéro téléphone am.
Ma jéggal.
Masamba moo ko, Ramatulaay moo ko imposé boppam en fait.
Du ci Masamba, man soo comme ci man li ma gis du ci Masamba, parce que non, même pas, attends, parce que Masamba moom mu ngi ci bureau am, moom moo fëgg, moo dugg. Après li mu fa gis ba tourné, mu génn te commencé di topp Masamba, yaa quelque chose, nañ xool.
Waaw, mais taxawal, mais non, mais jigéen man fi may waxee mooy jigéen warul charmer góor ba mu dem mu koy tëgg, ba mu dem ba di ko tëddee.
Waaw, moom la.
Mais loolu du yoon quoi.
Waaw, jamono ji moo toll foofu instant yi. Si billaay.
Yaa ne nañ waxtaan, wax dëgg ci la tamit de, loolu lañ fi wax. Waaw, noonu la, parce que Masamba tamit nee nga non ragalu ma, nee nga Masamba kee moo ko charmé, comprendre, mais charmé wu ko, xam naa ni mu ñëwee xeetu parfum yooyu noonu, yooyu mën naa rey jigéen.
Yow ñaata yoon charme sa copain yow?
Ah non, ay charme yooyu yëpp ay détails la yii, non, loolu détail la rek. Baal ba, non, baal ba ma charmé la nag. Ah, baal ba ma charmé la, yooyu yëpp ay détails la yooyu.
Comment charmé? Man maa ngi nii, man damaa ñaaw, man mel ma nen nuñ may charmé, mais dañuy waxtaan quoi. Mais est-ce que tey jigéen war na charmer góor tey? Est-ce que loolu tey c'est normal en fait?
Léegi Masamba ba ko Ramatulaay charmé, comprendre nga, Ramatulaay forcé wu ko boppam, dëgg la wala dëgg? Ah, forcé wu ko. Masamba bu nekkoon góoru principe la, ba mu ñëwee ba waddal sarbet, moom waroon na koo mën a for waddal.
D'accord, xam nga li tax d'accord ma jigéen, non, taxawal, non, taxawal, loolu d'accord ma, non, d'accord ma sax, xam nga d'accord.
Ma ne kan ma delloo sur le
moo ma jaaxal. Non, taxawal, wuy ma, man ma, attends, non, loolu dëgg la, mais xam nga lan mooy problème bi? Comme tey ma jox la exemple, man mii su ma ñëwoon sa kër tey seet si la, nga nopp ma, ñuy génn, ma doxaan la tey, suba nga ne ma seet si ma, ma ñëw seet si la. Su ma ñëwee sa kër ak nu mu mënta demee, maa ngi koy doog a dugg, maa ngi doog a dugg ci kër gi, mais yow loo ma mayul du ma ci yegg si, loo ma mayul du ma ci yegg si. Mais li ci ëpp yéen ñu koy may, moo tax dañ ci yegg si tamit. Mais tamit ñun tamit il faut waaw ñu xaw a tourné tuuti, parce que ñoom tamit lu ci bari seen xel yi matul, parce que ñoom toujours rek téléphone bu seer xaw na leen a nax, ñoom toujours dàll bu seer xaw na leen a nax.
Mais yéen li ci ëpp
Nit du lu sa morom am rek da nga ko war a am, Yàllaay maye. Da nga koy xool ba su ñun artistes yi noonu la demee. Ñun dañuy xool, da ngay gis jamono ji diw xew na, jamono ji diw xew na, jamono ji kii wàcc na, jamono ji kii yéeg na. Jour yi nag noonu lay doxee, jamono ji noonu lay doxee. Moo tax ñoom xale jigéen il faut ñu wàññi seen tànk tuuti, parce que lu ci ëpp ci ñoom la. Boo xool góor ñi defuñu dara, parce que góor tamit góor la, boo ko seetee ci néegam am na loo koy wan tamit à tout moment. Ah, damay sëgg sa
Waaye la wax si loolu yow?
Non, man nanguwuma.
Loolu tax nangu?
Nanguwuma, c'est parce que gis nga ji góor boo jigéen bu ñëwee jox la, boo bëggul bëggoo. Mais boo ko jàppee ni comme sa yaay wala nga jàppee comme sa rakk.
Non, bul dugg foofu, bul dugg foofu. Am na, pourquoi pas amul.
Artistes yi dañuy reer.
Bul tooñ, dégg ma, bul tooñ artiste, bul tooñ artiste, bul tooñ artiste, bul tooñ artiste.
Dañ fee wax ba dugal fi waxu artiste du dëgg. Artiste day reer di doxaan, artiste day nelaw di doxaan.
Artiste bon appétit suur naa xam ko ci jigéen. Artiste say boole 16 gel nga jàpp ko de mu ne du moom. Artiste yi ndaanaan lañ du xaanoo professionnel. Man ma xam ay artiste.
Kuma xam nga la moo tax ma ne la foofu dama la ciy jàppale, parce que tant que demuñu programme am succès bu baax, tëgg nañ, gis nañ ku mel ni Ndeye Marème, ku mel ni Ameth Seck jógee fële ñëw si.
Mais attends, mais yéen taxal, mais.
Ñu ngi naan dañuy charmer, ñun ñu ngi naan dañuy charmer, ñun ñu ngi naan dañuy charmer, mais de retour ñoom tamit dañuy charmer waate.
Mais non, mais góor moom man non ma, mais man musuma gis, non, góor lu muy jaayee boppam.
Na ak góor dafay jaay boppam. Góor.
Mais góor, mais attends, mais góor tey dafa war a sañse bëgg boppam.
Bëgg boppam.
Comprendre nga? Mais yéen tey góor day sañse bëgg boppam, nga naan kii jaay taar la, bu tilimee nga naan xool kii nu nu mu tilimee.
C'est parce que Moo lay romb wàccee tubayam mbaa mu rocci tuñam ba mu xonk cur, jël kanamam diw ko ba mu liis yow, te jigéen ñee waroon na diw, mais léegi góor ñooy diw.
Xam nga d'accord ma loolu, d'accord ma. Góor ñi am na ñuy diw, mais ñi ci diw da nga leen di compter. Ah bëggam déet, parce que ñun tamit wax dëgg fa Yàlla yu ci bari da ngay gis góor yaakaar day diw, diwul. Dafa am ñoo xam dañoo bëgg seen bopp naturel. Dem nañ ba sàbb jigéen di sangoo sax dañ koy sangoo pour seen teint mën a civilisé, parce que nit tamit booy dem ci ay nit ak noo mën a mel, même boo dul sangu sax, yow war nga mën a am image pour boo yegsee ñu mën la boole si nit ñi. Loolu kase la, mais du leen.
Mais jigéen ñi bari nañ, mais wute nañ.
Comme genre, comme genre.
Parce que lii Ramatulaay mun naa ne du man, lii man du Ndeye Marème. Ndeye Marème mun na sarme, mais man mun naa bañ a sarme.
Fii de moom ku fi sarbe moom.
Dëgg la loolu.
Yóbbu la piscine paase.
Mais te nit sarme na góor te joxu ko boppam.
Mais tey du yoon tey jigéen di sarme góor en fait.
Du yoon, man moom nanguwuma ko.
Mais kii nag waa de.
Non, man nanguwuma ko.
Déedéet, damaa bëgg rek nga wax ma lu tax du yoon.
Waaw, mais góor, jigéen waru sarme góor.
Parce que jigéen dafa war a seer.
Non, kii moom kii day sarme waate kii. Waaw, kon lu tax ñu ne góor tey jigéen du sarme góor?
Mais yéen ni ngeen bëgg jël yéen toor bi yëpp, jigéen bon na.
Parce que jigéen, non, jigéen mooy yaay, jigéen mooy dooni yaay ëllëg. Tey mun nga non.
Góor forcé na boppam jigéen, jël ko def ko lu ñaaw. Dëgg la wala dëgg? Jigéen bu ñu waxee ñu ne iPhone lay mbaraan, maa ngi ni Samsung laa yor te fier naa ci. Bu ma ci snabee ba bàyyi nga ni déet, du dëgg. Dañ waxante dëgg te dee. Góor ci forcé na jigéen boppam, jigéen forcé na góor boppam. Nañu dimbali fii àdduna la xam ne.
Mais non, dama laaj, kon yow tey d'accord nga tey si lu Ramatulaay def nii?
Ah, d'accord naa ci bëgg-bëggam ba rek.
Moo tax tëddee nañ ko.
Waaw, mais garaaw.
Moo tax ma
Moo tax
Man foofu d'accord ma ci. Man foofu ci benn côté. Mais foofu déglu ma, man foofu ci benn côté d'accord ma fi, na xamul tax d'accord ma fi. Charmé na ko, jox na ko boppam, tëddee na ko de un, xëy na woo ko, faalewu ko, taseeg moom, nuyuwu ko. Ndax lan moo ko ci dugaloon? Amour, te amour bi muy séntu kooku de retour nekkul ci moom. Kee copain waxtaan naa ak moom, génn na dem am lu mu jënd fleur, ñëw accompagner ko, nuyu ko. Te loolu c'est forcé ne ku jigéen ki dafa bëgg. Mais pourquoi pas yow nga charmer ku góor, charmer ko, topp ko mu sës dès que la première fois, lan la? Parfum, jantal, watu la wala dégradé la wala dàll wala chemise, góor ñëpp a koy sol. Ah, képp ku fier rek di nga gis sa bos.